Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ak gendarmerie bu Thiès bi nga xamante ni daanaka teg nañ loxo lu ëpp 53 ci ay nit yoo xamante ni ñooñee seen mbébét moo nekkoon daal di dem foofee ca diwaanu Espagne. Bu ñu ñëwaatee nag ci légion gendarmerie bu Thiès, ñoom nag gannaaw buñ leen yëgalee loole, ñoom leen jàppee foofee nga xamante ni moom moo di diggante Mboro ak Nianing. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Seneweb, ñooñee ñu ngi dajale woon daanaka foofee ca diwaanu Mboro ngir fexe daal jël gaal pour mën a àgg foofee ca diwaanu Espagne ci jamonoy bis bi nga xamante ni moom la Sénégal doon tànn njiitu réew mu bees. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ñoom gendarmerie teg nañ leen loxo, waaye itam jamono bi enquête bi ubbi nañ ko ngir xam ana ñan ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loole, maanaam ak convoyeur yi. Bu ñu sukkandikoo itam ba tey rek ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo joxe xibaar yi, ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ci wàllum immigration, ku nekk ci ñoom daanaka daal dinay joxe lu ëpp ci daanaka 100 000 jëm 140,000 yoo xamante ni daal dina waral nga mën a dugg ci gaal ngir dem foofee ci diwaanu Espagne. Gannaaw nag benn fan bi nga xamante ni élection présidentielle daal dinay am fii ci réewum Sénégal, moom Bassirou Diomaye Faye daal di génn largement ci li nga xamante ni rek moom moo di victoire bi. Ñu ñëwaat rek un peu ci itam doxalin bi nga xamante ni rek waa gendarmerie nationale jël nañ ko. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi ba tey, gannaaw nag kii di général Moussa Fall mi nga xamante ni moom moo ko jiite woon, daanaka lu toll ci 10,305 nit yoo xamante ni daal ñoom la ñu déployé fépp, daanaka lu toll ci 1000 bureau de vote ak 97 ci biir Sénégal. Ba tey rek ñoom ñi seen maanaam opération de sécurisation boobu nga xamante ni def nañ ko bisu 24 mars daal dinay fexe ba li nga xamante ni rek moom moo di vote bi mën a jaar yoon fépp ci diwaanu Sénégal. Ñoom ñi nag sax amoon nañu tam yeneen ñaari avion yoo xamante ni moom moo doon dem ci jaww ji di xool, waaye itam daanaka lu toll ci 40 camion ak 60 bus ak ñett, waaye itam 42 engins blindés yoo xamante ni yooyu yëpp daal bokkoon na ci dispositif bi nga xamante ni gendarmerie nationale defoon na ko ngir vote bi mën a jaar yoon. Waaye itam bu ñu xaymaa itam daanaka lu toll ci 3000 bureau de vote ak 604 yoo xamante ni itam daanaka ñoom ñii di gendarmerie nationale daal dinañ koy sécuriser, waaye itam lu toll itam ci 1000 centre de vote ak 97, yooyu yëpp daal bokk ci yi nga xamante ni daal waa SEDA bind nañ ko ci lii di seen procès verbaux. Kon daal élection présidentielle bi nga xamante ni réewum Sénégal amoon na ko le 24 mars nekk na boo xamante ni ànd na ak démocratie, bu ñu sukkandoo itam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëwoon daanaka di def li nga xamante ni moom moo di opération bi, waaye itam di saytu li nga xamante ni rek moom moo di doxalinu vote bi. Benn fan nag gannaaw bi nga xamante ni rek résultat yi génn, moom mii di président Macky Sall daal dinay félicité Bassirou Diomaye Faye ci ndam bi nga xamante ni am na ko, boo xamante ni amul benn maanaam sikki sàkk. Waaye itam Amadou Ba mi nga xamante ni rek daanaka moom moo nekkoon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, moom nag daal dinay def ab conférence de presse, daal di jaajëfal ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ay militants am ñi ànd nag moom ci campagne bi. Waaye itam ba fa nga xamante ni rek foofu la mbir mi àgg, moom sax daal dinay nangu ni daal kii di Bassirou Diomaye Faye la Sénégalais yi daal di fal. Waaye taxul ni que nag benn yoon moom mi di Amadou Ba xam ne ni rek taxaw na temm pour liggéeyal Sénégal, waaye itam tey di rek la gën a mën a maanaam doxal fii ci réew mi, ndax itam jàpp nañ daal réewum Sénégal fii la bokk, fii la am. Kon saa yu ko réewum soxlaa mën na ko ñëw wuy si ngir doxal li nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Moom Amadou Ba nag démb foofee ci siège APR mu nekkoon nag mbir mu daw yaram, ndax itam militant yi daal di sëngeem xam ni kat jamono bii nag lii di nguur moom dafay daal di jóge seen loxo daal di tàbbi ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa Pastef, nga xamante ni askanu Sénégal ñoom ñoo leen daal di fal. Mbokk yi, kii di Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni léegi moom mooy njiitu réewum Sénégal, maanaam moom mooy juróomeelu njiitu réew bu Sénégal, moom nag nemmeeku nañu ko depuis démb ba tey daal ñi nga xamante ni.
Ñoom ñoo di waa GIGN, ñoom ñoo daal di ñëw assurer li nga xamante ni moom moo di sécurité. Bu ñu sukkandikoo nag ci naataango yi, ñoom waa GIGN daal, gannaaw ba nga xamante ni mbir mi commencé naa leer, la ñu ñëw daal di assurer lii di sécurité bu Bassirou Diomaye Faye, maanaam 24 heures sur 24. Loolee nag dafay daal di ñëw rek maanaam jël relève ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ak moom diir bu yàgg ci campagne bi. Léegi nag état Sénégal daal dinay déployer ay nit ñoo xamante ni ñoom ñooy ñëw pour assurer sécurité juróomeeru président du Sénégal bii di Bassirou Diomaye Faye. Moom sax ci moom la ñuy desandi ba tey. Démb jënd na ak askanu Sénégal, ñëwaat bu baax a baax ci yaatal ci li nga xamante ni rek moom moo di élection yi ni mu jaaree yoon, waaye itam démocratie bi nga xamante ni itam nemmeeku na ko ci. Moom sax daal dinay jaajëfal bu baax a baax kii di président Macky Sall bi nga xamante ni moom moo ko war a wuutu, waaye itam sax ñëwaat na bu baax a baax ki doxalin bi nga xamante ni doxalin bu rafet la te sénégalais yi wane itam ñoom itam seen tànneef. Moom nag gannaaw nag kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, ñëwaat na itam ci yi nga xamante ni moom mooy xaar Sénégal, waaye itam daal nee na dina fexe ba daal di jubóole askanu Sénégal yëpp, waaye itam fexe ba institution yëpp daal mën a nekk loo xamante ni tey jii dafay tegu ci yoon. Moom Bassirou Diomaye Faye nekk nag juróomeelu président du Sénégal, itam fàttewul benn yoon di tàllal loxo ñi nga xamante ni ñoom la ko sekkaloon ci wàllum élection yi, muy ay naataango candidat. Ñoom ñëpp daal nee na mi ngi leen di tàllal loxo ngir ñu mën a liggéey rek li nga xamante ni moom moo di réew mi, ndax jàpp na ni réew mi daal ñëpp am nañ ci wàll. Moom sax ci foofee ñëwaat na itam bu baax a baax ci yenn ponk yu mel ni wàllum ger, waaye itam dund gu seer bi nga xamante ni jamono bi askanu Sénégal mu ngi koy dund. Yooyu yëpp itam nekk ci ay mbir yoo xamante ni daal moom nee na yooyu jamono bi moom moo nekk ay mbébétam, fexe daal ba lépp mën a teguwaat ci yoon. Moom Bassirou Diomaye Faye sax ñëwaat waxaan na itam ci ay naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo doon xeexandoo ngir maanaam ñu mën a amaat ndam ci biir réew mi, rawatina ñu nekk ci prison yi. Yooyu yëpp moom Bassirou Diomaye Faye daal na ci àdduna kat ne le plus rapidement possible daal ñooñu itam daañu génne ci kaso yi ngir ñibbi seen kër. Lu ko ñeel nag ñi nekk ci wàllum bitim réew itam, moom Bassirou Diomaye Faye fàttewul benn yoon ci lëkkaloo bi nga xamante ni saa su nekk Sénégal daf koy lëkkaloo ak dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bitim réew. Ñooñu ñëpp itam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na ci àdduwaat bu baax a baax ne kat Sénégal daal képp koo xamante ni war na mën a liggéey ak yow dina fexe daal ba loolee mën a wéyandi, waaye daal itam lépp luy intérêt Sénégal daal dinañ fexe daal ba daal di koy défendre. Moom Bassirou Diomaye Faye nag terminé ak ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko, di nga xam ni daanaka tey jii jàpp na ni lépp lu jig njaag moom mooy njaag, ndax nee na kii di Ousmane Sonko moom moo xeex tey jii ba xeex bi àgg fii, kon itam lépp lu am rek moom mi lay daal di delloo njukkal, ndax nag bi nga xamante ni parti bi di Pastef tumuranke na, ñu daal di dissoudre parti bi, moom Ousmane Sonko moom moo ko tànn pour mu porter li nga xamante ni rek moom moo di projet bi. Moom sax kon jàpp nañ daal Ousmane Sonko moom la Sénégalais yi war a jaajëfal, ndax tey jii nii xeexam moom moo joxe li nga xamante ni moom moo di résultat yi nii. Ba tey jii rek moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek daal di maanaam itam félicité bu baax a baax ki nga xamante ni rek moom moo di Amadou Ba, nga xamante ni moom itam daal dina koy woo téléphone. Ci woo téléphone yooyee sax moom Bassirou Diomaye Faye ba tey rek kilifa yu bëree bëri yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bitim réew yu mel ni Emmanuel Macron, moom itam daal dina koy félicité bu baax a baax, waaye itam daal di renouveler waat maanaam li nga xamante ni rek moom moo di relation bi mu am ak réewum Sénégal, dem sax ba koy naan pare naa itam pour liggéey ak yow. Ay George Weah yi nga xamante ni ñoom itam ay naataango njiit réewum lañu, Amadou Baro, Adama Barrow bu Gambie, ñoom ñëpp rek daal di wane itam seen mbégte ak seen kontante jëmale ko ci njiit réew bi nga xamante ni daal daanaka kii di Bassirou Diomaye Faye daal dina koy am daal ngir ñëw fas yéene jiite li nga xamante ni rek moom moo di réewum Sénégal bi. Mbokk yi, ñu wax rek itam ci ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Diakhaté, moom itam nekk leaderu coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag nee na bi nga xamante ni daal vote bi jeex na, maanaam 24 mars jëm 25 mars daal, am na ay xale yoo xamante ni jàpp na ni ñooñee daanaka ci parti Pastef la ñu bokk, dañu ñëw këram di ko menacer, waaye itam sax di ko daal di daal wax ni que lépp loo xamante ni gis na ko ñoom la, ndax itam moom mi di Moustapha Diakhaté ci ay kàddu yoo xamante.
Ni daf ko doon yëkkati di ko jëmale ci kii di Ousmane Sonko ak parti Pastef bi. Ñoom nag tey ñu jàpp ni ñoom ñoo moomee vent, kon war nañoo mën a fayu. Ba tey jii rek li nga xamante ni rek moom moo di parti Pastef jël nguuru Sénégal, waral sax ñu bëri ñi nga xamante ni dañ cee loru woon, ay prisonniers ku mel ni Abdoulaye Touré, ñoom ñëpp daal di wax ni kat jamono bii lépp loo xamante ni yoon mooy ne leen ko daañu ko def, joxoñ baaraam ku mel ni Pape Malick Ndour ak Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ñoo xamante ni daanaka jàpp nañ daal yu bëree bëri ci leen naqari, ñoom ñii ñoo leen ko daal di teg daal. Kon jamono bi donte nag moom Bassirou Diomaye Faye dafa daal di woote li nga xamante ni rek moom moo di réconciliation, ci beneen boor ba am na ñoo xamante ni daal dañoo taxaw teemu daal bëgg koo pousser pour mu daal di fayanto, waaye itam lépp loo xamante ni rek maanaam mbiru justice la, ñu daal di koy dekkalaat. Mel ni nag dañuy waroo ak kàddu yi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye daal dina koy wax. Ba tey jii rek keneen itam ku ci àddu di maître El Hadji Diouf, moom nag jàpp na ni loi d'amnistie bi nga xamante ni président Macky Sall voté woon na ko, moom jàpp ni ko daal loolee war nañ ko mën a bàyyee noonu mu demee noonu, ndax jàpp na ni ay Auchan yu bëree bëri yuñ taal, ay station, waaye itam ay nit yoo xamante ni dañoo daal di ñàkk seen liggéey, ñooñu nag waruñoo ñëw rek bàyyee noonu seen naqar, ba ci sax ñoo xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan. Moom El Hadji Diouf daal dem ba tey rek di wéyandi di wone opposition bi nga xamante ni am na ko digganteem ak ñii di waa Pastef di Ousmane Sonko ak ay naataangoom. Moom nag jàpp nañ daal lii nga xamante ni moom moo fi jot a xew, seeni ay borom duñ ko bàyyee benn yoon. Maître El Hadji Diouf daal kàddu yooyee la daal di yëkkati ci suñu ay kanam naataango. Kon daal jamono bii Sénégal am njiitu réew bu bees, waaye itam yu bëree bëri di ko xaar. Askanu Sénégal itam ñu bëri daal di yëkkati seen kàddu kat ne kii di Bassirou Diomaye Faye lenn rek lañ koy ñaan, moo di dund gu seer gi nga xamante ni mu ngi fi, facture courant ak ndox yi nga xamante ni jamono bii góorgóorlu saa su nekk rek moom mooy nekk seen ay jafe-jafe, na fexe daal ba yooyee nekk daal mbébét bu njëkk boo xamante ni dina ko saafara, yeneen itam mën cee topp. Ba tey jii rek li nga xamante ne moom moo di résultat yi wane na ko daal ci biir diwaanu Sénégal, ñu bëree bëri tegoon polémique ay dëkku diine yoo xamante ni jàppoon nañ ni que duñu voté ñii di waa anti système, ñooñee sax ñoom ñoo gën a mën a porter combat bi, daal di ñëw fal ki nga xamante ni rek moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégal am juróomeelu président boo xamante ni daal ponk yu bëree bëri dina ko xaar ci kanam ak kanam. Ñu dem rek ci xibaaru bitim réew yi itam daal di àddu ci foofee ca diwaanu France, nga xamante ni gannaaw attaque meurtrière bi nga xamante ni am na foofee ca Moscou, ñoom itam waa France jamono bi jàpp ni daal dañoo bokk ci dëkk yi nga xamante ni dañ leen a maanaam menacé ci wàllum attaque terrorisme, waral sax ñoom jamono bi ñu daal di mobiliser lu toll ni ci 4000 militaires yoo xamante ni ay militaires supplémentaires lañ, yoo xamante ni daal dañ leen a placé fépp pour mën a aar kaaraange askan wa, waaye itam rawatina ci jamono boo xamante ni daal terroriste yi sonal nañ leen lool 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 lool. Ñu àddu rek ci mbirum tàggat yaram, ñëw wax ci match bi nga xamante ni Sénégal ak Côte d'Ivoire war nañ koo jànkonteel ci talaata jii nii. Mu nekk nag match boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci kàddu yii di Aliou Cissé nga xamante ni moom la daal di yëkkati, mu ne kat moom mi benn daal seen diggante match boobee daal nekkul match boo xamante ni daf koy teg pression, waaye itam jàpp na ni équipe bi nga xamante ni am na ko, waaye itam war na koo mën a andil ab position bu baax a baax gannaaw fi nga xamante ni jóge nañ fa moo di Coupe d'Afrique, mu xaw a randal nag place Sénégal bi nga xamante ni moom moo nekkoon champion d'Afrique laata Côte d'Ivoire di ko daal di dóor. Ñu ñëw tëjee xibaar yi rek ci diwaanu Thiès kaay, àddu itam ba tey rek gannaaw bi nga xamante ni Sénégal am na njiitu réew mu bees, Thiès waaye itam daal di wane seen gis-gis ci mbiru politique, ñëw mel ni daal ñoo xamante ni dañuy gis ni que daal beneen reconfiguration ci mbiru politique moom moo fi am, ndax nag lu ku mel ni Idriss Seck ñu jàppoon daal moom moo nekkoon patron bu Thiès, liñ ko doon woowee rek Idrissa borom Thiès, jamono bi loolee lii di urne yi daal dina koy won ginnaaw, ndax nag Thiès waaye itam wane nañ li nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg, waaye itam wane nañu seen ay tànneef ba ki Thiès tax am ay maanaam dige yoo xamante ni Bassirou Diomaye Faye defoon na ko fi bi mu ñëwee ci mutikam bu mujj. Moom mi di président Bassirou Diomaye Faye sax xeexam bu njëkk bi nga xamante ni diggoon na ko waa Thiès moo di fexe daal ba forêt classée bii di Mbourkat, bu ko defee Thiès waay mën ko jëlaat, waaye itam Mu nekkaat la nga xamante ni moom moo di moomeelu askan wi, ndax moom sax waxoon na ni am na ñoo xamante ni jamono bi yor nañu lu toll ni ci ay parcelles yoo xamante ni takku na lool, te itam nit ñooñee war ñu leen ko bàyyee ci jamono boo xamante ni Cees yu bëree bëri ñu ngi toog amuñu fu ñu dëkk. Loolee sax moo waral kii di Amadou Dia, bokk itam ci coordinateur Pastef bu Thiès Ouest, bi mu janoowee ak Thiès Info, li mu xam ne rek moo di loolee itam dina nekk combat boo xamante ni dina ko porter, maanaam fexe daal ba Mbuurkat bépp Thiès waa boo xamante ni yaa ngi dëkk Thiès te itam war cee mën a gis sa bopp dig bu baax, loolu dina ko xeex ba itam loolee mën a delluwaat ci Thiès. Waaye ndax bëri na ay borom kër yoo xamante ni fexe woon nañu ba daal di tabax, ñooñu ñëpp ñu daal di koy toj. Yooyu nag nekk ponk yoo xamante ni moom Amadou Dia nee na yooyu daal la bëgg a njëkk a xeexal askanu Thiès kaay gannaaw parti Pastef bi mu ñëwee daal di falu ci bopp nguur bi. Mbokk yi, li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.